بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القديم الأحد في ذاته وصفاته وأفعاله، الذي أنشأ الوجود من العدم وخدر ما كان وما يكون قبل أن يكتبه في لوح بالقلم، وخلق آدم عليه السلام وجعل من نسل العرب والعجم، واصطفى منهم نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم، وكمل به ديوان الأنبياء والمرسلين وختم، وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, seen mbokk Sëriñ Xaadim Cuun moo leen di nuyu ci émission bi nga xam ni moom la ñuy def fii ci Lamp Fall te mu tudd Allahu Rabbuna, nin ko baaxoo defee ak yéen ci àllarba ju nekk. Ñu jiital ci nuyoo bi nag xalifa général de Mouride muy Sëriñ Muntaqa, di ñaan Yàlla yàggal ko ci kanam mbooloo mi te may ko wér ba lim bëgg a liggéeyal islam lépp mu liggéeyal ko lislaam. Di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñooy njabootu Cheikh Amadou Bamba gi topp ci ginnaawam, mboolem sët yi ak seen njaboot ak taalibe yépp ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu nag bu baax itam njabootu Sëriñ Mor Diouf Jett ca Mboro, ñoom ñépp ñu ngi leen di ziyaara bu baax te di leen ñaanal. Di nuyu mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, kër gu nekk ka nga xam ne mooy xalifa ba ñu ngi koy nuyu, di nuyu turu taalibe ya topp ci ginnaawam yépp ci kër googu te di leen siyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq ci weeru màgg wi nga xam ni moom la ñu génne ni léegi, maanaam bis bu màgg bi nu génne ci weeru màgg wi di weeru tabaski wi. Mu mel ni tabaski nañ ba noppi, kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla nangul nu ko, Yàlla barkeel ko bu ginnaaw ba mu ko nangoo. Mboolem wuutee ci nekk Yàlla na ko Yàlla nangul ñëpp rek, te lépp lu ciy njuumte Yàlla na ko Yàlla jéggal ñi koy juum ba ñu mën koo bàyyi ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nuy ziyaara bu baax it nag boroom kër gi Sëriñ Aliou Thioune, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, dolli ak wéram, sàmm ko, sàmm njabootam, yokk wërsëgam ba liggéey bi gën a mën a yaatu. Na ngi koy ziyaara bu baax, di ziyaara boroom xam-xam yeeg ñépp ñi dem Makka, nu ngi leen di ñaanal aj yi nangook jàmm, ñoom it ñu ñëwaat fekkaat nu ci réew mi ak jàmm bi jaay alayhi salaatu wassalaam. Ñi nga xam ne ñoo doon jàppale néew doole, néew gi doole ci tabaski, Yàlla na Yàlla yokk seen wërsëg ñoom ñépp ba ñu gën koo man, te ñi néewoon doole ba ñu jàppale leen balaa déwén Yàlla na ñu am doole ji ñu jàppale seen bopp ba bañ a séntu ci kenn dimbalal kenn ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu mel ni ñu ko baaxoo def ak yéen tey, mi ngi doon àllarba di 17 fan ci weeru tabaski wi, dul xijja, dëppoo ak 29 fan ci weeru août. Kon dellusiwaat nañ ci émission bi tudd Allahu Rabbuna. Mu mel ni weer wi nag weer wu màgg la, weer wu bari ay kéemtaan la, weer wu bari ay njariñ la, muy weeru tabaski wi. Ndax gis ngeen ni ci la yonent Yàlla Muusa alayhi salaam diyaale woon ak boromam, wa kallama Allahu Muusa taklima, ci weer wi la xewe woon. Al yawma akmaltu lakum diinakum, ci weer wi la amee woon, nga xëy ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jote ndigal ci Yàlla ni diine mat na, lépp luñ koy digleel wala ñu ko koy tereel mat na, ci weer wi la amee. Taxawaayu Arafat ci weer wi la amee woon.
Waaye loolu mi ngi aju ci réew mu nekk nañu gisee weer wa rek mooy seen arafa, waaye doo ko aju ci benn réew, ndax am na ñoo xëy bu ñu nekkee ci bëccëg, ñenn ñaa ngi ci guddi. Kon gis ngeen loolu des na ko yaatal xëy na ci yeneen waxtaan yoo xam ni dana itteewoo ci doxinu weer ak ni muy nekkee ci àdduna bi. Bis bu ñu defee émission boo xam ni dafa jëm ci weer wi ak ni nga xamante ni moom lay sansente ci ay période, dañ ci àggale loolee ba ñu mën cee gën a am lu gën a yaatu. Weer wi weer wu màgg la ci xew-xew yu bari ci diine, waaye ci weer wi itam xam ngeen ni ci la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu amee kenn ci njabootam, muy sëñ Abdou Samad Mbacké moom Serigne Touba. Ci weer wi la gane woon jamono ci njaareem. Te Cheikh Ahmadou Bamba ne: wahabta li ya rabbi fii sil xijja maa li yaduumu rutbatan wa xujja, malaktani ya rabbi fii sil xijja maa xat kafaani ayatan wa xujja. Dégg nga ñaari way yëpp ni ko sëriñ bi waye. Yow sa borom, ci weeru tabaski wii nga ma maye loo xam ni dana saxal ci man daraja yu kawe ak aw lay woo xam ni dinaa ca lay bu ëllëgee yomal xiyaam ba jàll. Maag sama waa kër ñëpp jox nga ne aw lay wu ma layee yomal xiyaam ba kenn dem safara. Mu ni ci weeru tabaski itam, yow sa borom, ci nga ma maye loo xam ni doy na sëkk kéemtaan aku lay. Kon gis nga ni li doy kéemtaan, sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Touba ci la bokk. Ci weer woowu la génn jamono, moo tax ku yéeme la nag ci njabootu Sëriñ Touba gi. Kon moom it nañ ko bàyyi xel bu baax. Nuy ziyaar bu baax aji maam Bousso Mbàkke mu sëriñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ni moo ko fi nekkal ci njabootam ak sët yi mu fi nekkal yépp, mboolem turandoo yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax a baax ci weer wi nga xam ni kon mooy weeru gane àdduna ak seen maam, ku mel ni Serigne Cheikhouna Mbacké ak Serigne Galas Maam Bousso ak seen njaboot yépp ñu leen di ziar. Ku mel ni Serigne Abdou Samad Mbacké mu Serigne Chouaïbou bu turandoo yëpp ñu leen di ziar bu baax. Kon weer la woo xam ni weer wu màgg la woo xam ni Cheikh Bamba am na ci lu ko ci Yàlla defal. Mu mel ni émission bi jàllan dañ cee waxtaanoon ak yéen ba tuddan garabu Tuuba, digoon leen ni den ko àggale ba mu gën a yaatu la nga xam ni moom lañ ci xam. Ndax garabu Tuuba garab la goo xam ni ma nga nekk ca biir aljanna, ca digg ëttu njool Màkka la taxaw, fa la ko Yàlla denc, moom garabu Tuuba. Tuuba ci boppam nag kon garab la, waaye day tikki texe, maanaam ku dem aljana. Moo tax ñaari nit bu fekkee ni Yàlla may na ko aljana, ñu ni texe na, wala ku def ndangam di nga texe, mooy di nga am ca garab googee ab cër boo xamante ni bu ëllëgee moo lay dimbali. Loola moo tax ñu tuddee Tuuba texe, ndax daa nekk aljana. Wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: inna li kulli rajulin min ahli aljannati shajaratan yuqaalu laha Tuuba, fa isa arada ahadum an yalbisa alkiswata almurtafia intalaqa ila Tuuba fa fataxat lahu akmaamaha, wa iya sittatu alwaanin fi kulli waxidatin minha 70 lawnan, wa laysa sawbun lawnuhu ala lawni al axir, siyaabu ahli aljanna taxruju min akmaamiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ni, daana wax ni bépp góor wala bépp waay ca gaañ a nekk aljanna, kenn ku nekk di nga am garabug Tuubaa ca sa kër wala carub garabug Tuubaa ca sa kër. Mu ni boo fekkee ni nag kenn ci waa aljana bëgg naa sol yére yoo xam ni yére yu am valeur la, yére yu rafet, yére yu rafet te am valeur, nee na dafay daal di dem garabu Tuubaa. Lay garabu Tuubaa ca këram, muy car ba ñëw ca këram, fa lay dem taxaw fa wala car ba fekk si ko. Bu ko defee, bu demee fa caru garab booba, garab bu Tuubaa daal di ubbiku. Bu ubbikoo, fleur yi daal di génn, mu génn lu mel ni ay fleur. Nee na fleur yooyu nag dana génn lu mat 6 melokaan, xam ne benn fleur bu nekk bu génnee ci caru garab bu Tuubaa dana génne lu toll ci 6 melokaan. Benn melokaan bu nekk moom itam daal di génnewaat lu toll ci 70 melokaan. Dégg nga ko? Mu ni te amul menn mbubb ci mbubb yi nga xam ni moom la la garabu Tuubaa yi jox bu niroog moroom ma. Kon 70 mbubb yi nga xam ne mooy génnandoo ci tóor tóori garab yi Tuubaa nga war koo sol, amu ci benn mbubb boo xam ne moom moroom ma ñoo niroo, te ma ngi bàyyi ko ci tóor tóori garab yi Tuubaa.
Moo tax mu ni mboolem mbubbi waa aljana yi ñu ngi bàyyikoo ca tuur tuur yi bàyyikoo ci garabu Tuuba. Kon foofa garab yi, garabu Tuuba mooy meññ ay yére. Amuñu ay usines yu ràbb, amuñu ay période, amuñu ay tailleur yu ñaw. Ndax aljana wax naa leen ni deesu fa ñaw ay yére. Amul jigéen juy dugg waañ, amul kuy dugg ci marché lu ñuy togg. Lépp de dafa sotti te du yàqu, du forox. Noonu tam la mel ba nga xam ni bu ñu demee garabu Tuubaa, yére yi ngay sol da koy meññ mu ñëw mel noo xam ni mosoo gis mbubb mun a mel. Te mel ni mbubb mu nekk dina am 70 couleur yu bokkul. Te boo solee mbubb it doo ko summiwaat, waaye mbubb mi mooy soppiku ci sa kaw yaram. Ndax fii da ngay solu di summiku, boo bëggee benn nga dem sanguwaat solu. Fee nag amul sangu. Aljana da ngay set fu ñu la fekk, doo ñaq, doo tàng, doo guur. Te mbubb moo bëgg a sol, yi nga sol mooy soppiku, waaye yow du fekkee ni yaay summiku yi sol yeneen yére, couleur yi soppiku sa kaw. Loolu bokk na ci kon li nga xay ku dem aljana garabu Tuubaa moo la koy jox. Moo tax léeg-léeg ma ni ku ni di nga dem Tuubaa, nga ni du ma dem Tuubaa, xanaa boo demee aljana di nga dem Tuubaa. Kon nag loolu misaal la ci di nga dem Tuubaa. Ku xam Tuubaa, buñ nee di nga dem Tuubaa, neel dinaa dem Tuubaa, ndax loolu mooy tekki dinaa dem aljana. Waaye du ma dem Tuubaa mooy du ma dem aljana, te loolu ëpp naa ko ci jullit. Ndax Tuubaa alxuraan tudd na ko, te bu fekkee ni Tuubaa ak Sëriñ Tuubaa dalaa neexul tam, booy jàng alxuraan ba ñëw ci sóoratu Raadi di nga tudd Tuubaa. Tuubaa la um wa usnul mahaabi. Hadis yu bari boo koy jàng di nga tudd Tuubaa. Mënoo tudd nag alxuraan di tudd Tuubaa, di tudd hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di tudd Tuubaa ba noppi bañ Tuubaa. Te boo deet Tuubaa lay jox la ngay dunde, moo lay jox la ngay sol. Kon daal jullit dëgg-dëgg bu koy di nga dem Tuubaa, la gën a rafet ci moom mooy mu ni kon dinaa dem Tuubaa. Wa qaala Kaab al ahbaar radiyallahu anhu: sa'altu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an asjaari aljanna, qaala: laa taybasu axsaanuha wala tasqutu awraaquha wala yafna rutbuha, wa inna akbara asjaari aljanna shajaratu tuuba, asluha min durratin wa axsaanuha min zabarjadin wa awraaquha min sundusin, wa laysa fi ljannati gurfatun wala xubbatun fi mawdiiha illa wa fiha xusnun yusillu alayha minha, wa fiha min simaari ma tashtahi l anfusu wa tallasu l ayunu. Kaam ne na dafa laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: waaw, an asjaaril janna, lan mooy garabi aljana? Mu ni ko: laa tay basu asxaanuha. Mun ko garabi àjjana seeni car du dee. Xam nga da ngay seen garabu àdduna ba am benn bant wu ne ci biir ba yàgg moom ab diggam jeex mu dee, bàyyi fa yeneen dañuy tooy. Ni ngay demee ci kër ay nit bokk ndey ak baay, wala waa kër ga bi ak kenn dee bàyyi fa kenn, cari garab yi àdduna noonu la ñuy def. Ñu dem ba yàgg nga seen xob bu dagg daal di dee dem, wala car bu dagg, wala car bu dee. Loolu nag amul ci garabu àjjana, ndax garabi àjjana yi ay matières yi wurus la ak i or, moo tax duñu wow. Mu ni ñoom seeni car du wow, seeni xobi du dagg di rot ni xobi garab yi àdduna, daa wuuteeg ñoom. Mu ni ñoom it seen meññeen wala yaf naa rotubuha, seen meññet du jeex, du rak. Ndax fii na gis ngeen ni mango ak yeneen dafa am ay période, te loolu mooy garab yi àdduna yëpp dafa am jamono yoo xam ne dañuy meññi, bu jeexee ñu taxaw ba jamono ñëwaat ñu meññaat. Waaye garab yi àjjana moom guddeeg bëccëg, waxtu wu nekk, guddeeg bëccëg sax amu fa, waaye waxtu wu nekk rek moom mi ngi meññ, ndax doom boo dagg beneen ñëw. Dégg nga ko, noonu rek la mel. Mu ne garab gi nga xam ne moo gën a rëy ci mbooleem garab yi aljana yi, yonent bi ni na alayhi salaatu wasalaam, garab googu maanaam datti bi mi ngi nekk wurusu dorra, cer yi nag ñu ngi ko liggéey ci wurus woo xam ni mi ngi nekk samardin, mooy cer yi. Dégg nga, garab yi wurus la cer yi. Mu ni wa awraaxuha min sundusin, xobi garab gi wurus wu tudd sundus ci lañ ko liggéey. Mu ni amul nag ci biir aljanna benn saal wala benn néeg wala genn kër wala benn roq wala benn xubba ci bëri bi aljana yi lu dul ni am na car bu bàyyi ko garabu Tuubaa ñëw ci biir kër googee. Mboolem aljana ba mu daj, bërëb boo fa dem rek di nga gis car bu bàyyi ko ci biir garabu Tuubaa ñëw fa, ndax réyaay ba. Te aljana gën a yaatu àdduna, te genn garab rek mooy sër wi ñëpp. Lu mat a bàyyi xel la. Fi mu ne aljana moo gën a yaatu àdduna, te genn garab googu mooy sër wi ñëpp ci àjjana.
Mu ni meññat ma nga xay moo nekk ci garabu Tuuba, meññat mu neex ci bakkan la, watalazul ayanu, te lu rafet ci ab gis la, day bégloo ab xol, di meññat mu neex. Mu ni wa nasiruha fi dalika fi dunya ashams, fa inna aslaha fi samai wa qad yasilu dawuha fi kulli makanin fi l ardi. Mu buñ la laajee garabu Tuuba ni mu rëyee ba noppi daj àjjana, te aljana gën a yaatu asamaan yeeg suuf yi, genn garab di jox ñëpp. Loolu li mu nirool ci àdduna mooy jant bii la tiim. Xam nañ ni benn jant rek moo ne ci àdduna, waaye mooy leeral àdduna gépp. Fi ne fa waaye ne ci àdduna, néeg yi lépp, bu bëccëg yi nga xam ne leeru jant bi agsi na. Muy nag ginnaaw jant rek la Yàlla defal muy leeral àdduna. Garabu aljana googu li mu nirool mooy jant bi, mooy jox waa aljana ñépp ay meññet ci leeram googa. Ni nga xam ni jant bi noonu la àgg ci mboolem bërëb bi àdduna yi ci suuf si di leeral ñépp. Am na benn waay bu laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: ya rasulullahi, wa ma tuuba? Qaala: ismu shajaratin fi ljanna qarasa allahu taala bi yadihi, ay bi xudratihi, wa anna aslaha fi daari nabii sallallahu alayhi wa sallam, wa fi daari kulli muminin minha xusnun min a. Mu ni ko am na benn waay bu laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: lan mooy Tuuba? Mun ko Tuuba day garab la goo xam ne ma nga ca aljana, Yàllaa ko jëmbat ci kartanu boppam, mooy ci loxol boppam, Yàllaa ko ci jëmbat. Mu ni garab googu nag datti ba ma nga nekk ci digg kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag wa fii daari kulli muminin min a xusnun, kërug jullit gu nekk am na bànqaas boo xëy moo fa dugg ci kër ga ba tey di jox nit ñi la ñu bëgg lépp. Fama min al jannati min al jinaani illa wa fiha shajaratu tuuba li yakuna sirra kulli naimin. Mu ni mboolem juróom-ñetti aljana yi amu ci benn aljana budul lu dul ni am na car bu bàyyi ko garabu Tuuba di jox waa aljana ba xiiwale ñu yor lépp. Xam ni mboolem secret yi nekk xiiwale aljana yi ñuy xiiwloo yépp, secret ba ma ngay bàyyi ko ca Tuuba, garabu Tuuba koy joxe. Mboolem secret yi xiiwalu waa aljana la muy neex neex yépp, secret ba garabu Tuuba moo koy joxe. Sirra kulli naimin la wax. Moo tax Tuuba googu nag ne ci aljana, moom la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu tuddee Tuubaam gii nga xam ni moo ne fii ci Sénégal. Waaw, lan moo tax mu tuddee ko Tuuba? Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nee na: man day gisuma turóo mu neex ma rek may dama ko koy tuddee, bëgguma dëkk itam rek boo xamante ni day neex ma ni naa tuddee Touba. Yàlla ci boppam moo ma tànnal ci àdduna fi ma war a dëkk, man Sëriñ Touba, ni ma dëkk fa. Qaala Cheikhul Xadim radiyallahu anhu: allahumma innaka xutta zimaami ila al ard allati ixtartaha lii wa banaytu fiha daarayni li abudaka fi ima bil imani wal islami wal ihsan, wa sammaytu uma daara salaami wa tuuba tabarrukan bi ima, faj'al uma bi fadlika wa bi jaa'i wasilati ilayka sallallahu alayhi wa sallam salimatayni tayyibatayni, amin ya rabbal alamin, amin, rabbana taqabal minna innaka anta samiul alim. Boo demee ci téere Cheikh Ahmad Bamba bi tudd Duwaawul Kabir, ca ñaan nga tarjumaan ji, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nee na: yow buur Yàlla de, yaay ki jël sama nos di ma wommat, yaa ma wommatal sa bopp yow Yàlla, ba tànnal ma bërëb bii nga xam ni fi laa war a dëkk. Yaa ma ko tànnal, yaa ma tànnal Daaru Salaam, yaa ma tànnal Touba. Kon di nga Daaru Salaam gii nga xëy mooy kër maam Cheikh Anta tey, Yàlla ko tànnal Serigne Touba. Touba gii mu nekkit Yàlla ko tànnal Cheikh Ahmad Bamba. Waaw, ndax ni ne ko yaa ma woon ba yóbbu ma ci suuf bi nga tànn. Nee nag foofee def naa fa ñaari kër, tabax naa leen fa, sanc naa leen fa ngir jaamu la fa yow borom bi ci ñaari kër yi muy Touba ak Daaru Salaam. Te jaamu gi ma teg ko ci lislaam, bil imaani wal islaam wal ihsaan, gëm Yàlla ak nangoo def santaane ak rafetal. Ñaari dëkk yooyu nag ma barkeel, ma tudde leen Daaru Salaami wa Touba.
Yow borom bi, dëkk yi nga ma tànnal muy Daru Salaam ak Touba, ñaari bërëb yi yaa ma leen tànnal, waaye man Seex Ahmad Bamba maa leen tuddee Touba ak Daru Salaam ngir barkeeloo leen ñoom ñaar ci seen turandoo ya. Ndax Daru Salaam këru aljana la, Touba garab la gu ne ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dina ñëw ci alxuraan. Mu ne kon maa barkeeloo ñaar yooyu ngir loolu. Daal di koy nag ma defal nag ñaari dëkk yooyu ci sa mbaax ak sa ngëneel ak ci daraje ka nga xam ni mooy sama wasila wi may jaar ñëw ci yow borom bi subhaanahu wa taala. Mu nekk ñaari dëkk yoo xam ni dëkk yu mucc ayib la ñuy nekk, nekk dëkk yu sell, yu teey, yu dal. Daan ni ñaan gi kat yow mi borom bindee fi yàlla nag ma ko nangul, ndax yow yàlla yow ay ki dégg li ñuy wax lépp te yaa xam li ñuy wax. Ndax dégg li ñuy wax, xam li ñuy wax lépp, yàlla doo nga ko jagoo. Bés bu ne nga dégg loo xam ni xamuloo ko, dégg nga ko. Kon moo tax mu ñaane ko noonu. Fii nag li ñu fiy jàngee, kon Daru Salaam ak Touba ñaari dëkk la yoo xam ni yàlla tànnal suuf sa Sëriñ Touba radiyallahu anhu, mu barkeeloo leen nag ci ñaari tur yooyu ca aljana, delloo lépp yàlla. Te nag nit mënta am lu ko yàlla tànnalul. Wa rabbuka yaxluqu ma yasha wa yaxtaaru maa kaana la umul xiyaara, ca suratu Xasas. Sunu borom nee na yàlla moo bind, day wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko sa borom moo bind la ko neex, moo tànn la ko neex, waaye yéen bindu leen, tànnu leen. Kon nit ni mu ñàkk bindee boppam noonu la ñàkk tànnale boppam. Kon Cheikh Ahmadou Bamba dëkk gi mu dëkk Daru Salaam ba yàgg mu dëkk Touba, muy ñaari dëkk yooyu tànnalu ko boppam, yàlla moo ko ko tànnal mu dëkk fa. Mu daal di wax ne nag wallahu yad'u ila daari salaam. Dégg nga alquran ca suratu Yunus laay 25. Moo tax tur yëpp daal dellu ci alquran. Wallahu yad'u ila daari salaam. Mu ni yàlla kat dana woote jëme ci këram ga nga xam ne mooy Daru Salaam te mooy aljanna, ndax salaam boobu tur yàlla la. Waaye ñan lay woo? Mu ni allazina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusnu mahab. Dégg nga ko, tuuba lahum wa xusnu mahab. Cheikh Ahmadou Bamba nag wuy na woote bi yàlla fii ci àdduna moom, daal ni ñooñu texe ñeen leen ak ñu rafet ak mucc ca suratu Raadi boobu loolu la nekk. Lazina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnul mahab, ma ngi ci Raadi laay 30. Wallahu yad'u ila daari salaam ma nga ci Yunus laay 25. Kon Touba gi ak Daru Salaam gi ñoom la Cheikh Bamba tuddeewaat ñaari dëkkam yooyu, barkeeloo ko ci alxuraan ji nga xam ne yàlla ko tudd. Kera ba mu wàccee Touba nag dañu lillahi Touba wala wa daaru salaam wa fi ima abudu maa salaam. Mu ni ko ne yàlla yow yaa moom Touba, yaa moom Daru Salaam, waaye ci ñaari dëkk yi maa ngi la fiy jaamu man Cheikh Ahmad Bamba, ànd ak jàmm rek, loolu laay ñaan. Wajal bi jaa'il Mustafa daara salaam liya wasilatan ila daari salaam. Mun ko maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Daaru Salaam gii na nekk ab jàlluwaay jëm ca kër gu mag nga xam ne mooy Daaru Salaam nga nekk aljanna. Ndax booy lim aljanna yi kërug Daaru Salaam ngay jëkk a tudd. Moo tax Cheikh Bamba jëkk a sanc Daaru Salaam door a indi Touba. Te xam ngeen ni sóoratu Yunus moo jiitu ba tey sóoratu Raadi. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba lépp da koy xool mu tege ci kaw ordre, ayoo xam du juum benn yoon. Ni nga xam ni na la sóoratu Yunus jiitoo ca la Daaru Salaam nekk, moo tax mu jëkk a sanc Daaru Salaam. Touba ne ca Raadi mu door a sanc Touba. Bu ñu demee ci aljana itam, bu ñuy lim aljana yi, Daaru Salaam moom la ñuy jëkk a lim. Bu ñu nee Daarul Jalaali, Daaru Salaam, door a dem ca fa Touba nekk muy jantu àddinaan. Moo tax xool nga ko Cheikh Bamba da koo jiital lépp rek na mu war a nekkee. Mun ko maa ngi leen ñaan kon Daaru Salaam nekk ab jàlluwaay jëm ci Daaru Salaam ga nga xam ni mooy aljana. Kon lii itam daana wax ni képp koo xam ne teg nga sa tànk Daaru Salaam ànd ak njub ak xam la ma fa yóbbu mën Sëriñ Tuubaa, teg ga nga teg sa tànk tey ci Daaru Salaam dana waral bu ëllëgee nga teg sa tànk ci Daaru Salaam gu mag ga nga xam ne mooy aljana. Loolu moo tax ñu naan Daaru Salaam ku fa dem deesul laaj dara. Mu dellu wax ni wasalliyan alayhi waj'al Tuuba liya wasilatan gadan li Tuuba. Mu ni ko yàlla na nga dolli mucc ak xiiwal ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye nag ma defal Tuuba tam nekk sama jàlluwaay jëm ca Tuuba, muy kërug aljana ga, garabu Tuuba. Doon na ñaan it koo xam ne ñëw nga Tuuba ñu suul la fa, bu ëllëgee texe ñel la.
Kon nam doon ñaanee Daaru Salaam, ku fa kuñ fa suul nga mucc, na la ñaanee Tuubaat, kuñ fa ñaan nga suul nga texe. Daa nee na wajal illahi maskani Tuuba abad mislasmi a bi jaa'i xayri man abad. Maa ngi lay ñaan dëkk bii di Tuuba, yow mii sa borom, yow Yàlla, nang ma ko defal mu mel ni turandoom wa ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi gën ci mboolem ñiy jaamu Yàlla. Ci laa la ko ñaane. Xam nga buñ ne maa ngi ñaan Tuuba mu mel ni turandoom wa ca aljana, ndax Tuuba ci boppam mooy mel ni aljana, ñëpp teew di ko teg bët ci àdduna wala déet? Loolu laaj la, ndax lu mat a xàmmee la. Xam nga wa maskani li jalbi kulli xayri wa maskanan li dafi kulla dayri. Maa ngi ñaan tam dëkk bii di Touba mu nekk dëkk boo xamante ni dafay indil mboolem ñi gëm Yàlla wépp yiw, lépp lu baax lu ñu bëgg nañ koy amee fi Touba, ne leen koy indil, te lépp loo xam ne luy lore la ne leen ko Touba dàqal ca mat la bu foo seyni. Kon ni ngay déggee mu mel ni turandoo mo ci àjjana, wa fi a shajaratu Touba li yakuna sirra kulli naimin ci aljana. Cheikh Ahmadou daa Bamba daa bëgg Touba gii ci Sénégal nekk secret julliti àdduna yépp, seen xéewal di bàyyi ko Touba. Loolu lay ñaan mu niroog turandoo ma ci àjjana, ndax Touba mooy jox jullit ya gëm Yàlla yépp, ña gëmul Yàlla bokkuñu ca, mooy ni jox la ñu bëgg ci aljana lépp. Cheikh Ahmadou Bamba ñaan na Yàlla lépp luy secret boo xam ni ku gëm Yàlla dana la jariñ ci àdduna ak àllaaxira, mu fekk la nga ñëw Touba mu jox la ko. Moo tax muy ñaan ma mel ni turandoo ma, secret boobu lay ñaan. Biñ ko xoolee bari na ñu fi daan ñëw. Xool nga ay 1922 waa Màkka ñëw nañ fi ak Madina. Boo ñu xoolee sax ñu gëmut Yàlla te aman luñ bëgg ci àdduna ñëwoon nañu Touba. Te bu ñu xoolee màggalu Touba gi fi mu nekk, délégation fii daje xëy ëpp 300 délégation ci àdduna ci réewi jullit yi. Kon am na loo xamante ne ñu ngi koy jëlee Touba di ko yóbbaale. Kon loolu bokk na ci li sëriñ bi ñaan, lii da cay bokk. Na mel ni turandoom wa ca aljana ci mboolem njariñ loo xam ne day jariñ ku gëm Yàlla mu jariñ la ko. Bisu màggalu Touba bokk na ci firnde yooyee, ndax réew yi jullit yépp ñu ngi jariñu ci màggalu Touba, rawatina Sénégal. Ñi fiy jaay ñëpp ak liggéey bu waay yor, bu màggalu Touba dikki xam nga ni dina am yokkuteef. Loolu kon bokk na ci secret njariñ bi ci wàllu àdduna, ci wàllu zaahir yi bokkul ak baatin ba nga xëy Cheikh Bamba ñaan na ko ci. Kon daal Touba ngoog, Sëriñ Touba ñaan na ku fa dem Yàlla texeel la. Ñaan na itam mu nekk dëkk boo xam day dimbali mboolem mbindeef yi, rawatina jullit yi, rawatina waa réew mi, rawatina ñëpp. Loolu moom bokk na ci li tax mu tuddee ko Touba ngir barkeela ko. Doon na waxe ni Touba li man sàkkana arda Touba allahu yaxfiru lahu tunuba. Mu ni ku dëkk Touba Yàlla jéggal na la sa bàkkaar, texe ñeel na la. Loolu lépp kon texe mooy Touba. Ba tey bu ñu delloo ci garabi àjjana yi, wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal anna fi ljannati shajaratan yasiru rakibu fi zilliha mi'ata aamin wa ma yaqta'uha. Wa qaala taala wa sillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kasiratin la maqtu'atin wala mamnu'a. Abi Hurayrata radiyallahu anhu nee na am na ci aljana garab goo xam ni ab gawar bu war mën naa dox 100 at ca ker ga te du ko jeexal. Maanaam ku waran fasu naaru góor, garab gi ne sa kër muy dox lu moo mat 100 at ci kaw li mu war, fas way dox mu ne ci kaw ba mu mat 100 at te du génn ker garab ga ndax yaatuwaay ba. Mu ni loolu nag la Yàlla wax ci Alquran: wasilin mamdoodin, ker gu tàlli lool, wa maa in maskobin, ak ndox muy xelli daayiman, wa fakihatin kasiratin, ak fruit bu bari bu dul jeex boo xam ne laa maqtuatin wala mamnuatin, du dog. Mooy li ma wax meññeen mi Alquran ne na meññiti garab yi àjjana du dagg, jamono bu ne ñu ngi meññi rek, doom boo dagg beneen ñëwaat. Mu ne wala mamnuatin, kenn du ko tere. Ndax fii ci àdduna boo doxoon ci mbedd yi seen ñiy jaay lu mel ni ay fruits, banaana ak ay pomme ak raisin, amoo droit dem daal cee sàkk, ndax boo ca dagg sàkkee ñu tere la ko, dafa ami borom. Fee nag moom amul tere, àjjana amul ak tere, doo fa dégg déet, lépp ni gàññi te kenn du tere kenn dara. Loolu la wuteeg àdduna. Àjjana amatul ak jaamu Yàlla guñ la fay forcer di la ko defloo, ba noppi duñ la tere dara, Te meññet yaa ngi ni gàññ, boo rombee rek sàkk wala mu fekk si la far. Wa qaala Aliyun radiyallahu anhu: sabata fi baadi al axbaar anna ashjar al janna min fiddatin wa arwaquha baaduha min fiddatin wa baaduha min zahabin. Seydina Aliyun karamallahu wajhahu sax na ci xibaar yi, nee na garabi aljana yenn ya dañ leen a liggéey ci xaalis bu weex, maanaam matière xaalis lañ leen liggéeyee. Moom loolu la, noonu la ko waxee. Mu ni xob yee itam lenn ca xob ya nekk xaalis, lenn la nekk wurus. Garab goo xam ni dañ koy liggéey ci xaalis bu mu taxaw, boo xoolee xob yi li dee wurus, li nekk xaalis, xobi garab gi ba tey noonu lay mel. Mu ni wa asjaaru dunya asluha fil ardi wa faruha fil hawaa'i li anna daaru fana'in. Mu ni garab yi aju adduna yi ñoom ñépp seeni reen dafa sax ci suuf, seeni xob féete kaw. Garab yi àdduna seeni reen daa sax ci suuf, seeni xob féete kaw. Waaye nag walaysa kadalika asjaarul janna fa inna aslaha fi l awaay wa faruha fi l ardi, kama qaala taala: xutuufuha daaniya ay samaruha xaribatun wa turabu ardiha miskun wa ambarun wa kaafurun wa ida habba riixu yadribu alwaraqu baaduhu baadan fa yusmau minhu sawtun ma sumia mislahu fi lxusni. Subhanallah, subhanallahi alazim wa bi amdihi, subhanallahi alazim wa bi amdihi. Maanaam Seydina Aliou nee na garabi àdduna ñoom seeni reen daa sax ci suuf, seeni xob ak meññ ma ne ca kaw. Ñu ko lu waral loolu? Mu ne àdduna kër guy jeex la moo tax, ndax xam nga lu sax ci suuf, bu ñu jëlee suuf si rek, buñ ko yëkkatee moom mu demaale, kon luy jeex la. Mu ne waaye aljana garab ya melul noonu. Garabi aljana moom melul ni garabi àdduna, ndax garabi aljana ñoom seeni reen moo féete kaw, seeni xob féete suuf ak doom yi meññet mi maam dañ ko juutal. Garabi àjjana, garabi àdduna dañoo wute. Garabi àdduna dañoo sax jëm kaw, xob ya ak doom yi ne ca kaw, reen yi ne ci suuf. Garabi àjjana nag reen yi moo juutu, maanaam reen yi moo féete kaw, xob yi féete suuf ak doom ak meññet mi. Waaye bul ni sax de moom fixé wul, ndax reen yaa ngi ci jaww ji, moom amul fu mu fixé. Ñun ko lu waral loolu? Mu àjjana du jeex, moo tax moom jëru muy fixé fenn. Adduna li tax garab yi sax ci suuf day kër guy jeex, muy daru fanaa in. Loolu rek leen wutale. Suñ borom daal moo xereñ, allahu rabbuna. Xoolal nga taxawaat foofu, xool rek garab gu ñu beene juutal leen. Garab yi àdduna yi ni ñu wutee garab yi àjjana yi, ndax àjjana du jeex, moo tax reen yi féete kaw, meññen mi ak xob yi féete suuf. Mu ni loolu moo tax suñu borom wax ci aay bi ni xutuufu daaniya, meññet ma daa jigéen lool. Mu ni suufu garab gi itam lat koloñu misk la ak ambar ak kaafoor. Bu fekkee ni ngelaw li upp na xobi garab yi aljana, ngelaw upp na ko, xob wu nekk da ngay dégg mu dal ca morom ma, xob bu dal ci kaw morom mi. Nee na bu ca xob wa dalee di nga dégg kàddu goo xam ni ni xob yi féngoo yëngu boobu, di nga ci dégg kàddu goo xam ni mosoo koo dégg ci neexaay. Xobi garab yi nañu yëngutoo bu ñuy dal mooy subhaanallahi alazim wa bihamdihi. Noonu la garab yi àjjana yi féngoo, xob yi dalante, xob bu laal morom ma rek mu ñëwaat ñuy féngoo. Loolu moo dàq xeet boo mos a dégg ci nopp ci yëngu bu neex, moo dàq musique yi, dàq lépp. Noonu ñu yëngutoo subhaanallahi alazim wa bihamdihi, moom la ñuy dégg su boobaa. Yadrubu alwaraqu baaduhu baadan fa yusmau minhu sawtun ma sumia mislahu fi lxusni. Subhaanallahi alazim wa bihamdihi, baat bu am doole la. Moo tax baat bi bu am doole la muy subhaanallahi alazim wa bihamdihi. Wa an Jabir Ibni Abdallah radiyallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaala subhanallahi alazim wa bi amdihi xurisat lahu biha naxlatun fil janna. Jaabir nee na radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ni wax nga subhanallahi alazim wa bi amdihi, ñu jëmbatal la ko muy garab ci aljana, garabu tàndarma. Baat boobu heure boo ko waxee rek am nga garabu tàndarma gu lay xaar ci aljana, ndax garab ga fañ koy jëmbat yaa koy wetti, dégg nga ko. Moo tax baat bi rëy na, subhanallahi alazim wa bi hamdihi, subhanallahi alazim wa bi hamdihi, subhanallahi alazim wa bi hamdihi. Waaw, foofu ismu saati bi ngay dugal, doo def subhana rabbil ala, subhanallahi alazim wa bi hamdihi. Loo ci man baat bu daanoo rek am nga garab, yaa xam nag bari waay ba. Soo ko waxee 100 yoon say bàkkaar bu tolal ni ndoxum géej, yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam ñu jégal la. Muy baat boobu baat la bu woyof ci làmmiñ, mën a diisal balaas yowmal xiyaam bu ñu peesee jëf yu baax ya nga mu yóbbu la aljana. Subhaanallahi al azim wa bi amdihi, baat la bu am doole, baat la bu rëy. Subhaanallahi al azim wa bi amdihi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ni wax nga ko ci bisu iid, maanaam lu mel ni tabaski gi ñu génne barki démb rek, wala mu nekk korite, nga wax subhaanallahi al azim wa bi amdihi yawma al iid 300 marra wa ahdaha lil amwaati al muslimina daxala fi kulli qarnin alfu nuurin. Alayhi salaatu wasalaam nee na baat boobu ku ko wax 300 yoon ci bisu ayit, subhaanallahi al azim wa bi amdihi, subhaanallahi al azim wa bi hamdihi, subhaanallahi al azim wa bi amdihi, ba muy 300 yoon, nga defal ko addiya mboolem ñi gëm Yàlla faatu ne ci biir bàmmeel yi ba tëdd. Mboolem bàmmeel bu nekk suñu borom di leen jox junniy leer, junniy lumière day dugg ci bàmmeel yooyu. Te yow mi ko jàng itam fañ lay denc junniy leer ma ngi la fay xaar yoo xay boo demee mu ne say lumière, te ña ngay ñaanal ñëpp bu ëllëgee dañu ne sa avocat di sàkku di la sàkkul njéggal fa Yàlla. Dégg nga loolu di ngeen ko fekk ci Nusratul Majalis ci numéro 171 ba. Kon baat la yu am solo yoo xam ne nañ ko dolli ci baat yi ñuy sàbbaale Yàlla. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man xaala baadama taqdal jumaa subhanallahi al azim wa bi amdi mi'ata marra gafara allahu lahu mi'ata alfa zambin wa li walidayhi 24,000 zambin. Ibnu Abbas nee na yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam koo xam ni wax nga subhanallahi al azim wa bi amdi ginnaaw ba nga jullee jumaa ba noppi, loolu bisu ajjuma lay doon, bi nga sëlmalee julli jumaa ba noppi nga jël sa course bu dee 100 per la nga tàmbali ba mu del siwaat subhanallahi al azim wa bi amdi, Yàlla dee la jéggal lu toll ci 100,000 bàkkaar, Yàlla dee la ko jéggal. Jéggal sa ñaari waajur lu toll ci 20,000 bàkkaar ak 4000 ci benn téeméer ba nga wax. Kon gis nga ba tey subhanallahi al azim wa bi amdi am gi mu am doole. Xam naa dañ ko gën a yaatal ndax baat la yu mat a jàngal nit ñi ngir ñu mën di jël njariñ ci nekk, lu ama am solo la. Bu ñu delluwaat ci xutuufu daaniya, meññet moom dafa jigéen lool, muy meññetum garabu àjjana. Sunu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba nee na yaquudu lil baaxi xutuufu daaniya wa bushari laysat takunu faaniya. Mu ni Yàlla mi nga xam ni moo fiy des ba faaw te du fi jóge, wammatal na ma man Cheikhul Khadim meññet mu jigéen moomee, bokk naa ci ña ko Yàlla dik, bokk naa ci ña ko Yàlla jox meññet bu àjjana moom. Alxuraan na ko wax muy xutuufu daaniya, yaquudu lil baaxi xutuufu daaniya wa bushari laysat takunu faaniya. Mu ni man Cheikh Ahmad Bamba sama mbég du jeex, te meññetum àjjana moom Yàlla wammatal na ma ko, jox na ma ko man Serigne Touba. Maanaam kon moom bokk na ca ñiy jël meññet mooma te Yàlla xamal na ko ko fii ci àdduna. Moo tax Ci njaareem waxoon na moom sëriñ bi ni fii laa jëkk a ñame meññet mu bàyyi ko aljana, ci njaareem la ko waxee woon. Loolu ndax moom dëppoo na ak sunna ne àdduna di ñam meññetum àjjana? Ndax xam nañ ko ci téere yi? Waaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ñoo xam ne ci saxaaba yi ñamal na leen meññetum àdduna wala bokk ci soxnaam. Wa fi lxadis anna nabii sallallahu alayhi wa sallam at'ama Xadijata radiyallahu anha min aynabil janna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk na ci hadis, jëloon na li ñuy wax raisin bu jóge aljana, joxoon ko Xadija mu lekk. Amaan na ca beneen boo xam ne ñeeno iddaam la, ñu ni wala ndox la wala ñam la, waaye Xadija moom nekkoon na ci àdduna ba noppi, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jox ko meññetum aljanna mu lekk. Cheikh Ahmad Bamba nee na moom fii ci àdduna ñam na meññet mu bàyyi ko aljanna, ma ngi ko ñeme njaarim. Loolu moo ko jëkk a waxal boppam foofa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ci saxaaba yi ñoo xam ne wan na leen seen kër ci aljana, wan leen lañ fa am. Xool nga Badar sax, wanan nañ ñu doon xare te nekkan ay jullit seeni kër ci aljana ba ñu gis ko awaa ñuy faatu. Niki noonu fii ci àdduna am na ñoo xam ne Cheikh Ahmad Bamba wan na leen seen kër ci aljana. Mën nga indi Cheikh Samba Diarra Mbaye ba way na ca way yu baree bari, moom Cheikh Ahmad Bamba wanan na ko ay soxnaam ca aljana. Loolu lépp ay kéemtaan la yoo xam ne lu xew fee rek ca Makka, ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ki doon liggéey yonent bi dam xewal na ko ci ay waa këram kenn. Loolu da koy xeetale, wane ni ndoona la rek lu mu doon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, waxtaan yi xaw a gàtt, waaye yooyu yëpp mën nay leer ci yeneen waxtaan yu gën a ñëw bu soobee Yàlla. Wa fil xabari an aliyin karamallahu wajhahu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna fi ljannati shajaratan yaxruju min akmamiha zillu wa min asfaliha xaylun saatu xajni atin masrojatin maljumatin bi durri wal yaqut. Seydina Aliyun karamallahu wajhahu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nekk na ci biir aljana garab yoo xam ni kaw ker gaa nga féete kaw. Kon nga li ma waxoon, garab bi aljana ker ga daa féete kaw, ndax garab bi àdduna bu ñu taxawee ci suuf seen ker daa fekk si reen yi, moo tax nga mën koo ronu. Ginnaaw dañ leen benn juutal garab yi ci aljana, moo tax ker ga féete kaw. Waaw, fa reen yi féete rek fa la ker gay féete. Waaye nag du ñu fixé ñoom garab yi àjjana fenn, dañoo jege ñu rek, amuñu fu ñu fixé ndax du jeex. Mu ni garab yooyu nag, ca ron garab yi am na ay fasi naari góor yoo xam ni ay laab ak ay teg lañ leen takkal ba ñu jekk ñu taxaw. Mu ni fas yooyu itam fas yi yàqut lañu ak wurusu durra, wala yarosu wala yeboolu. Waaye yooyu fas duñu dem, duñu nefre, duñu saw, ndax aljana nit ña duñu def yooyu. Fas ya fa nekk it ay fas yi wurus lañu, te xam ngeen ni matière wurus du mën a saw, ndax fi ne rek boo jëlee yi gaa yi def orné, muy fas yi ñuy def ci taabal yi di ko tëgg muy wurus wala mu nekk xaalis, du def yu mel noonu. Waaye nag ñoom duñu dox. Bu dee ne àjjana nag moom dañuy dox ñoom, fas yi wurus ak xaalis ak yàqut. Waaye fas yi duñu nefre, fas yi duñu saw. Mu ne fa yarkabu alayha awliyaullahi taala fa yatiru bihim fi ljanna, fa yaqulu allazina asfalu minhum: ya rabbi, wa ma balaga ibaduka haulahi haasi lkaramata? Qala taala: innakum kuntum tanaamuuna wa um yusalluuna, wa kuntum taakuluuna wa hum yasumuuna, wa kaanu yujaahiduuna wa antum kuntum tajlisuuna, wa kaanu yunfiquuna amwaalahum wa antum tabxaluuna. Mu ni naari góor yooyu génn ci kaw, ci ron keri garab yi àjjana yi, niti Yàlla yi ñoo koy war, wàllu yi ñoo cay war. Buñ ca waree mu daal di naaw ak ñoom. Am ñoo xay nag naari góor da leen di tiim, ñu daal di xool seen bët ca kaw, daal di seen ne waaw suñu borom, gaa yi ñu tiim ak i naari góor ci biir àjjana yi dem, teraanga bi moom fan lañ ko jëlee? Suñu borom ni la ah, ñoom day dañoo nekkat ñoom bu ngeen dee nelaw ñoom ñuy julli guddi yi rek. Nekkoon nañu bu ngeen dee lekk bu bëccëgee ñoom ñuy woor, dégg nga ko, Bu ngeen di nelaw ñuy julli, bu ngeen dee lekk ñuy woor, bu ngeen toogee ci kër yi ba ñu jiyaat ci yoon Yàlla, ñoom ñu jug di jiyaat. Su ngeen téyee seeni alal nay bañ caa joxe dara, ñoom ñu tabee joxe seeni alal. Ca la leen Yàlla mayee martaba yi ñu war naa di góor yi naaw di wër ñi nit ñi. Kon loolu nekk na lu am solo loo xam ni ku koy def, woor bëccëg, naafilay guddi, tabee joxe sa alal, dina tax boo liggéey nga bokk ci xarit Yàlla yooyu, mën a bokk ci ñuy war naa di góor yooyule. Wa an Sulaymi ibn Amir radiyallahu anhu qaal: kaana ashaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulun: insha Allah la yanfauna bil a'rabi wa masailihim. Sulaymu nee na, doomu Amir, saxaaba yi dañ daan wax ni ñu ne bu soobee Yàlla dana jariñ ci kaw kaw yi ñëw ci yonent bi ak laaj yi ñu koy laaj. Maanaam nit ñay bàyyi ko ca kaw ga, waxin wi ñuy wax nga xëy nun ñu leen ci dëkki teer yu dégguñu ko woon, loola dee tax nu am njariñ ci loolu ak laaj yi ñuy laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax kii ne ca kaw mooy tur xam turi garab yi, mooy xam turi bàyyi may. Léeg-léeg mu laaj turu bàyyi ma moo xamante ne ñi ne ci capital duñ ko xam, bu tontoo ñu xam ni mooy nangam, loola mooy jariñ la. Mu ni nag aqbala arabiyun yawman fa qaal: ya rasulallah, zakara allahu azza wa jalla fi ljanna shajaratan yuziyatan, shajaratan muziyatan, wa ma kuntu ara fi ljannati shajaratan tuzi sayibuha. Mu ni am na benn bis benn kaw kaw ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal di ko ne: waaw, yow mi Yàlla yónni, Yàlla mu màgg mu tedd mi dafa tudd ci alxuraan garab goo xam ni musiyatan dafay lore, te man gisuma ci aljana garab goo xam ni war naa mën a lor kenn, mën naa lor ki borom daal, borom kër ga moom garab ga. Fa xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa ma iya? Mu mel da koo delloo laaj ba moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko garab mooy gan? Xaala sidru. Mun ko garab gu ñuy wax a sidru, fa inna lahu shawkatan shawkan musiyan. Mu ni ko garab gu ñuy wax sidru dafa am ay dëkk, te damaa dégg Yàlla tudd ko ci alquran. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alaysa allahu yaqulu fi sidrin maxdudin xadada allahu shawkahu fa jacala makana kulli shawkatin samaratan fa innaha tunbitu samaran samran. Mu ni ko yonent bi ton ko: alaysa allahu yaqul fi sidrin maxdudin, xanaa Yàlla waxul ni garab googu dañoo folet dégg ya? Dégg, xadada laahu shawkahu, Yàlla folet na dégg yëpp. Garab bu sidru dug déem, amul ay dëkk, Yàlla folet na ko. Mboolem foo xam ne ak dégg fa war na nekk, Yàlla def na ko mu nekk ab doom meññet. Meññet ma nag dafay sax di ubbeeku, te meññet ma bu ubbikoo dana andi lu mat 72 melokaan yoo xam ni benn ak morom ma du bokk ak cafka ci neexaay. Andi itam ay melo yoo xamante ni benn niroowul ak morom ma. Daan ni ko fi sidrin maxdoodin, dégg nga, fi sidrin maxdoodin muy garab gu Yàlla folet ay déggam. Boo demee nag wa talxin man dood mooy banaana. Moom ñiy firi alxuraan ñëpp dañuy dëppoo lu bare bari ni wa talxin boo ko déggee mooy garabu banaana, wa talxin man doodin mooy ni doomi banaana yi tegaloo ñoom ñëpp ñu dajal leen, loolu ak garabu banaana lay tekki foofa moom. Waa aljanna ñoom ñëpp it benn làkk la ñuy làkk, kenn du jëw kenn, ñoom ñëpp ñoo bokk benn làkk. Fii rek ci àdduna la làkk yi bare, waaye Yàlla day delloo làkk yépp bu yomal xiyaamee ñu bokk benn làng muy arab, moom fi làkkante. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kalaamu ahlil janna fil janna arabiyun, nee na làkku waa aljana ci aljana arab lay nekk, moom la Yàlla delloo ñëpp. Ni ñu tolloo woon, ni ma ko waxoon ni dañuy tollooy at, tolloo bind, tolloo lépp. Gis nga Yàlla ni muy tolloo lépp, ñooy yemanoo benn làkk. Mu ni waa aljana dañu dugg ci benn marché, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax.
Wala boog boroom xam-xam yi wax ni boog ahlul jannati yadxuluuna suuxal maarifati yasalu baaduhum baadan ayna anta ya fulaanu fa yaqulu anna maskani firdaws wa yaqulu axaru anna fi jannati mawa wa yaqulu axaru anna fi jannati alxuldi wa yaqulu axaru anna fi jannati almawa ay ala ixtilaafi darajatihim. Dina am benn luuma, lu mel ni benn luuma wala benn marché boo xam ne marché xamante lay doon, fa la waa àjjana daje ji. Léeg-léeg ñu dem daje fa, bu ñu demee di laajante koo gëj a gis na nag, waaye diw foo nekk? Waaw, ayna anta yaa fulaan, waaw di yow ana foo nekk? Mu tontu ni ana maskani firdawsi, man maa nga dëkk firdawsi. Mu daal koy dellatu ni wa yaqul axar anna fi jannati adnin, man maa nga jannatu adnaan. Kii daal di tontuwaat ni ko man maa nga jannatul xuldi, kii ni maa nga jannatul maxwa. Mu ni loolu day wane kawe waateeg daraja yi ci xeeti aljana ñi nekk, kenn ku nekk xam sa moroom fa mu dëkk. Waaye du tax ñu ñeetante nag. Jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiallahu anhu mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, dañ ko laaj muy Ibnu Salaam. Anas nee na radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax Ibnu Salaam ni ko, Ibnu Salaam moo ko laaj ni ko waaw ndax aljana am na ngelaw? Comme adduna daa am ngelaw luy naaw, waaw aljana moom am na ngelawam. Qaala yamnu Salaam reyxun waahid xuliqat min nuuri maktubun alayha alxayaatu wallazatu li ahlil janna yuqaalu laha albahaahu. Waaw yaa Rasulullah, ndax àjjana am na ngelaw? Abdullah Ibnu Salaam moo ko laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ko waaw benn ngelaw fa nekk boo xam ne Yàlla nga ko bind ci ak leer, bind ci kaw ngelaw la nag ak dund ak bànneex daal ñeel na waa aljana, dund gu neex ak bànneex ñeel na waa aljana. Mu ni ngelaw loolu mi ngi tudd bahaahu. Mu ni fa istaaxa ahlul jannati an yasuruuna rabbahum, an yasuru rabbahum fil janna habbat tilka reexu alayhim tanfaxu fi wujuhihim nuur wa nadaru wa surur wa turibu xulubahum wa yasdaaduuna nuuran ala nuurihim. Mu ni waa aljana istaaxa ahlul jannati, bu ñu demee ba bëgg a siyaara ji seen borom, ñoom waa aljana ci biir aljana suñu borom dafa daal di yebal ngelaw loola mu upp leen. Su ngelaw li uppee waa aljana day dolli ci seen kanam ya ab ak leer ak mbégte ak bànneex ak nitax, seen xol yépp daal di teey sedd sedd guy neex, ñu daal di dolli ku leer ca kaw leer ñu aman. Dafay leer ga ñu aman day dolli ku ay leer. Loola Yàlla may na leen ko. Mu demee ci beneen téere boo xam ne mooy Rawdul Xaqaaxiq, dafa am benn arabin bu ñëwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko waaw ndax aljana am na ak diglu. Diglu xam nga fii ci àdduna nit ñi am na bërëb yoo xam ne bu ñu bëggee bànneexu ci seen xeeti poye àdduna yi fa la ñuy dem daje fa. Am waykat bu fa nekk di way, ñoom ñëpp ñu dagg bee di ko diglu. Ay place yu mag a ngi fii ci réew mi yoo xam ne noonu la leen tudde, defaral leen ko ñu fay daje ji, di jël ñi gën a siiw ci wàllu waykat yi ak lépp ñu fay daje, wala ci ay milliers yu mel ni tefas yi, mbooloo ma màbbu jëm di leen diglu ji dégg la ñuy way mu neex ci ñoom. Moom la ko laaj ni ko waaw lu mel noonu ndax am na aljana? Ndax kenn ku nekk rek li ngay def ci àdduna da ngay laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di noppi ni cel, dégg nga, hal fil jannati samaun fa sakata xata jaa Jibril alayhi salaam. Ko laaj yonent bi ni tekk tontu ko ba Jibril ñëw. Mu ne ayna saa'il? Fa xaala ana ya rasulallah. Yonent bi ana ki doon laaj naa ndax àjjana am na fu ñuy digloo? Mu ne ko maa ngi nii. Ko kaay mu ñëw. Mun ko inna fil jannati la madinatun laha xaafataani min luxluhin xamraha. Mun ko am na ci biir aljana Dëkk boo xamante ni ñaari miiri wurus ñoo ko wër, ñoo ko dar. Ñaari miir yoo xam ni wurus lañu wu xonq ñoo ko dar. Mu ni dëkk boobu nag ku war ci boppam dana dox 70 at door faa àgg soriwaay ba. Mu ni foofee am na ay jigéen yoo xam ni ay xiig lañu, ay jànq, ay njege, ay jigéen yoo xay musuñoo sëy. Mu ni qad alimna alqur'ana fa iza arada ahlul jannati an yatalazzazu wa yatanazzahu. Mu ni jigéen la ñoo xam ne ñu xam alquran lañu, ñu mën a jàng, neexi baat lool. Bu waa àjjana bëggee nag déglu baat yu neex ak bànneex, dañuy dem ca dëkk booba, war seeni daaba, def 70 at door a àgg. Nee na bu ñu àggee ñoom ñëpp ñu wàcc seen waruwaay ya. Jigéen ñooñu nga xamante ni ñoo man alxuraan daal di commencé def ay rang jàkkaarloog ñoom di jàng alxuraan, ñu leen di diglu. Bu ñuy dem ñii war ay giléem, ñii war ay fas, ñuy jàng njàng mu neex. Ñu sampale lu mel ni benn minbar. Mu ni fa tawda'u lahum munabira nuurin, dégg nga ko, lu mel ni benn podium lañ leen defal ñu nekk ca di way ñuy seetaan. Ñu tànn jigéen ñi ñu rang ci kanam mbooloo mi di jàng alxuraan. Fa la ñuy déggee baat yoo xam ne kenn musta dégg baat yu neexe noonu. Loolu misaal la fii ci àdduna rek. Xam naa moom it den ko gën a yaatal ndax waxtu waa ngi bëgg a ñuy dab. Waaye noonu ñuy ràngee ñoom ñëpp jigéen ñi taxaw, ñu sampal leen benn podium, waa aljana ñëpp toog di leen dig ñuy jàng alxuraan. Baat yooyu dina neex neexaay goo xam bu tàbbee ci xol yi dañ cay dolli koo bànneex boo koy kenn xamul bu la neexee. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu nun ñëpp, nun ñi gëm Yàlla ñëpp, te lu nu ko tooñ Yàlla nañ ko Yàlla jéggal dara ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag mbokki jullit yi, seen mbokk Sëriñ Xaadim Cuun ni ñu ko baaxoo def ak yéen, mi ngi leen di dellu di siyaara bu baax ci bis bi ñu génne muy bisu ayit. Di siyaara bu baax a baax ku mel ni Sëriñ Moustapha Mbacke Alaaji Baara fële ca Touba ca Aliya, muy xalifa sëñ Baara moom sëñ Fallu, ko siyaar bu baax. Ak aji Maam Bousso, ku mel ni Galas aji Maam Bousso, Sëriñ Cheikhouna, ñoom ñu leen di siyaara bu baax. Soxna Ndey Fall, waa Aliya yëpp ñu leen di siyaar. Di siyaar bu baax nag Sëriñ Ibrahima Diom ak sëñ Boubacar ak sëriñ Sini, ñoom ñu leen siyaar. Siyaar soxna Ami Sekk moom itam bu baax a baax, di ko ñaanal. Sëriñ Malay Mbuub moom it suñu xarit, nu ngi koy ñaanal Yàlla dolli wërsëgam, sàmm ko, sàmm njabootam mooy bu baax a baax. Di siyaar bu baax itam ñi nga xam ni ñoo dëkk Mboro ñëpp, waa kër sëñ Mor Jatti ak waa Léona ak waa Siin ak ñëpp, ñu leen di siyaar bu baax a baax. Di siyaar bu baax sëriñ Cheikh Lay Dieng moom it, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam bu baax. Que sëriñ Modou Guèye fële ca Sang Mbaaw, soxna Bana Cissé, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal. Adja Magat Mbaw ñu ngi koy siyaar ci cité enseignant ak sëriñ Cheikh Thiam ak waa cité ba yëpp. Adja Fat Sey ca Parcelles Assainies moom ñu ngi koy siyaar bu baax, moom itam Baye Fall la boo xam ne jigéen la waaye jàmbaar la. Di siyaar bu baax itam Adja Seynabou Diouf, di ko ñaanal mook borom këram Baye Fall Ndiaye, Yàlla sàmm leen ñoom it, dolli seen xéwal. Serigne Cheikh Fall Seras nu ngi koy siyaar bu baax moom itam, xam naa muy déglu, sunu jarba la, suñu doom la, mook waa këram ñëpp. Ata Adja Fatou Wañ ca Mbour, ñoo te ngoy siyaar bu baax te di ko ñaanal moom itam, xam naa mi ngi ci émission bi. Serigne Maguette Diop Guédiawaye moom it suñu xarit, ak El Hadj Basirou Ndiaye, nu ngi leen di siyaar bu baax ak waa këram ñëpp. Serigne Maguette Wade moom it Guédiawaye, ñu ngi koy siyaar bu baax. El Hadj Wandi Fa Dramé ñu ngi koy siyaar, di siyaar waa Karantaba, di leen ñaanal ñoom ñëpp Yàlla dolli seen xéewal, dolli wér. Serigne Gàdduloo nu ngi koy siyaar ak njabootam, soxna Mati ak soxna Fat Touré ak sëñ Mohamed, ñoom Mohamed Lo, ñëpp ñu leen di siyaar bu baax. Sëñ Massamba Diop, sëñ Ibrahima, bawuñu kenn, ñu ngi leen di ñaanal fu ñu mën a toll te di leen siyaara bu baax a baax. Yàlla sàmm leen, sàmm na bu baax a baax. Yàlla dolli wér yi, Yàlla dolli xéewal gi bu baax a baax ci dara yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di siyaare mboolem imam yi, suñu bokki Tëngéej duñ leen fàtte bu wenn yoon, Alaaji Abdoulaye Seck ak njabootam, Adja Umu Ndiaye, Adja Mimi Kolle, ñoom ñëpp ñu leen siyaar, Alaaji Amadou Seck, ñoom Abdoul Khadar Mar. Di ñaanal suñu techniciens yi ñëpp nag, di ñaanal borom kër gi Ki nga xam ne mooy Serigne Aliou Thioune, yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam, Yàlla barkeel liggéey bi. Ñu ci sunu kanam, ñu jàkkaarloo ñoom technicien yeeg ñi fiy liggéey ñëpp, ñu di ñaanal asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon seen mbokk Serigne Khadim Thioune moo ñëwaatan ci émission bi Allahu Rabbuna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله.